Bu fekkoonte woon ni da ngeen a comprendre ba def interprétation bu gën a jub pour ngeen comprendre ni Sénégal am na rupture, dina gën a neex ci wàllu doxalin. Dossier Barthélémy Dias bi ëpp na 10 at ci nguuru Abdoulaye Wade la woon. Macky Sall bëggul mu jeex pour mu def ko ngànnaay gum ko mën di songi ci saa su nekk. Tey dossier bi jeex na, am na condamnation définitive, tëdd na la mu doon tëdd, mu dese woon contrainte par corps. Bu fekkoon ci jamonoy nguuru Macky Sall wala libéraux yi, dañu koy patam patamee, bañ ko ko leeral, baa ñu convoqué ko ngir forcer ko mu fay boobu leen ndàmpaay, mu nekk toujours lu dul jeex benn yoon. Kon tey ndax da ngeen di war a ŋàññi wala ndax da ngeen di war a jaajëfal ci bu fekkee dossier yi dañ koy vider définitivement, booy toog 5 at, 6 at pour mën a nekkaat candidat ci élection, mu leer nga xam tànk bi ngay fecce ci wàllu politique? Bu fekkee nag da ngay def obédience wala parparloo, mun nga def ci sa page nii dañu may sàkkal pexe pour xañ ma lii wala xañ ma lee wala dugal ma kaso. Mais dëgg-dëgg, honnêtement parlant, daf lay sax sauver, parce que day tax nga tàqalikoo léegi ak yoon. Li la yoon di topp ni penn mu topp la ko, ñu vider ko, nga moom sa jubu bopp. 5 at, 6 at loo ci toog pour mën a nekkaat ku éligible. Sénégalais bu nekk lu mu sañ nga sañ ko. Mais comme comprendre ñu rupture te comprendre ñu ak yokkute ci wàllu yoon, léegi war nañu ko comprendre ak kàddu yi ministre de la Justice. Du ñu hésiter benn yoon ngir dal ci képp képp koo xam ni yoon dafa dal ci sa kaw, waaye protéger képp koo xam ni yoon daf la protéger, parce que avantage bi ak importance bi mooy jubbanti nit ñi ba ñu mën a defaraat jikko yi, ndax yoon dong moo mën a participer ci ñu defaraat jikko yi ngir dakkal tooñ ki. Waa Ageroute nee nañu daañu kalaame chauffeur bi nga xam ni moo mbëkk passerelle ba nekk ca Yoff. Et yu mel noonu bu musaan am ci Sénégal, mel ni taximan bi awaleen otoom ci passerelle bi, dañu naan teg nañu ko loxo 2 weer, benn weer, jeex na. Mais tey bu ñu ko kalaamee, teg ko peine yi nga xam ne laaj na ko te àndut ak benn menace, président waxu ci, premier ministre waxu ci, justice dong mooy def liggéeyam ci anam gu leer. Macky Sall fi jëkk a wax tolérance zéro, booba PM la woon, ci benn motariste bu benn Njaga Njaay rayoon. Waaye booba émotion la woon, parce que toujours exécutif warut a impliqué ci judiciaire ni muy doxee. Ñun nag xamuñu loolu, xamuñu méthode boobu. Li ñu xam moon te miin ko mooy exécutif di dugal loxoom ci lépp loo xam ni neex na ko ci Sénégal, ba tax mënuñu ràññee li dëgg ak li nekkul dëgg. Tey bu fekkee jikko yi dem na ba yàqu, gouvernement wala président mënut a wàcc faj ko, waaye justice ak ñi mu àndal di la gendarmerie nationale, intérieur ak ñi mu àndal di la police nationale, daañu mën a jubbanti lu bari lu dëng ci askan wi. Te loolu da ngay bàyyi rek département bi ko géré mu jubbanti ko ngir mu gën a jub. Defe naa ne bu ngeen amee seetlu, da ngeen di xam ne rupture am na Sénégal. Mais bu fekkee dañu jiital lépp ci wàllu politique, duñu ko mën a gis te duñu ko mën a accepter. Rupture bien sûr ci wàllu justice. Bu fekkee maag yow ñoo ko seq, dem ci justice mu def liggéeyam ci na mu jaadoo. Damay toog fi ma toog woote ñu jàpp la wala dama yàq sa alal te mënuloo ma tus. Yooyu bis bu jeexee Sénégal, tooñ gi dana wàññeeku, def maa tey gi dana wàññeeku, yàq alalu nit ci maa tey dana wàññeeku. Ci tali bi ngay gis benn oto bu mbëkk ba ca des, au lieu mu wàcc ni ko baal ma, wàcc ni ko woowal constat, parce que xam na ni pour nga def constat fii Sénégal, fokk nga woowee gendarmerie nationale. Benn gendarmerie dootuñu constater, nga dem uti huissier de justice mu soog a ñëw constater, defal la rapport, nga yóbbu ko gendarmerie nationale. Yooyu yëpp di ay jafe-jafe yoo xam ni balaa assurance di la fay wala ñu teg yoon ki nga xam ni moo yàq sa alal, day yàgg lool. Alors ki yàq sa alal ci ma tey ajiwul ñu jàpp ni oto la, assurance war la fay, mais justice waajal na ngir mën a dal ci kawam parce que daf la tooñ ci sa alal. Bu justice soppeek ko, nekkin wi mën a sell, te loolu dong mooy li indi ak wala li mën a indi discipline ak yar bu am solo ba askan wi mën a dund dund gu nëtax gu kenn dul tooñ kenn. Bu fekkente ni bii da ngeen di politique ak xeetu dossier yu mel yu Barth yi, waroo leen ca tekk du dul jaajëf la justice bu Sénégal.